Neexoo waxtaanal quoi.
D'accord, ñu jublu ci kaawu Farba Ngom bi nga xam ne am na convocation fële ca pôle judiciaire bu financier, war na wujji le 27. Kii di maître Doudou Ndoye am na lu mu ci yëkkati ay kàddu, nañ dem teewul ko ñëwaat.
Te ki ma lay wax, juróom ñaari mbaam sëf la ren di jéggi ndax lan alali àdduna.
Dëgg la, groupe la woon, da doon agressé, di sàcc, di fàqat, di def lu nekk.
Toppee suñu client, ñun suñu bopp sax mënuñu ko wax ju leer. La ñu jot a gis daal ci juge bi, dinañ ko wone ak moom, dinañ ko liggéey ak moom. La nekk sa biir nag dossier bi, muy lañ koy toppeex leneen. Man nee naa ça relève du secret de l'information. Benn avocat du ko wax kenn, man de du ma ko wax kenn. La sa biir mooy lañ koy toppeex la muy weddi lépp, du ma ko wax, c'est kenn du ko wax. Secret de l'information la, aaye nañ nu ko. Ñun dañoo respecté yoon, te ku ànd ak man nag damay respecté yoon, jéem a fexe mu respecté yoon. Benn avocat du wax li ni si biir dossier bi, kenn ku mu doon.
D'accord, mu ngi noonu Bambi, dégg nga maître Ndoye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci kaaw Farba Ngom bi, ana ban jàng rek nga ciy andi?
Kenn xamul li ñuy wax aussi tamit, ndax ñiy daaj tamit gàdd nañ àq torop.
Un peu de compréhension.
Tamit ñu ngi liggéey, ñuy daaj di déranger, di perturber, day raisonner fii tamit. Avocat yi maa ngi leen di nuyu au passage, di leen ñaanal jàmm. Ñoom ñëpp am nañ droit, libre nañ plaider seen client, dañ leen a jël seen domaine la. Man avocat yi aw ma leen lu ma leen wax, comme nit ay mën a taxaw rey nit wala nit taxaw sàcc, nga plaider kooku bañ setal ko ba kooku du tëdd wala penam wàññeeku, seen domaine la, na leen ci Yàlla dimbale. Respecté naa seen domaine, aw ma lu ma leen reproche. Mais ñoom yey nañ seen bopp, parce que première fois bi ñu convoqué Farba, ñoom dañ ne woon xamul li ñu toppee seen client. Tey ñu génn, donc ñoom xam nañ lan la ñuy toppee seen client léegi.
Nee nañ duñ ko wax parce que.
Mais duñu ko wax. Ñu ngi waaw, d'accord, ñu ngi leen koy soog a jox, bien sûr.
Boobu xamuñu ko woon.
Bee xamuñu woon, mais bii xam nañ, mais duñu ko wax. Déglu bu baax de, creuser sa mind, yow mi leen fi toogal. Waaw, xam nga xamuñu woon, nee nañ reetaanu ma de. Xam nga ñoom xamuñu woon avant, léegi dem nañ, xam nañ, wax nañ leen lan lañ koy toppee. Farba auditionné nañ ko ñaata minute, mu ne patt maye jënd glace, waxul. Am na ñu ko waxal anyway, wax na benn wax lu benn moom la la fa xew, ñoomi neen la. Mais man dama bu ma ñëwee ci avocat yi, tonton Ngom mi nga xam, tonton Doudou mi nga xam ne man bu ma sañoon sax moom du plaider Farba, mais nag libre na, day ut xaalis, business leen, time is money, ut leen xaalis, da ngeen di liggéey, buloo leen ba mu neex. Mais dama ne leen ñoom li ñu leen wax ak li ñuy toppee Farba, seen fukki xel juróom-ñaar daju leen ñu toog di ko wax ba bëf bi di wal, duñ toog di ko wax ci télé bi, parce que yoon lañ nekk, justice moo nekk di def liggéeyam. Ndax bu justice nekk def liggéey wala li ma lay wax sànq ni nga di ko bañ que ni réew mi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey jeex na fi. Kon Farba du delluwaat këram, ñu naan ko demal bala 27 nga ñëw. Nañ waxante dëgg, dañ naan ko mandat d'arrêt, xaw ma mandat dépôt, demal dikkal, demal dikkal, toog téye ko ba am ay preuve wala tur yi ñu bëgg ñu dégg. Farba tudd ay tur ne suuf si kat wala lii kat wala loolee ñi may toppee kat wala sama alal jii jëlee ma ko sama ndey, jëlee ma ko sama baay, li ngeen may toppee ni maa ko jël, makee ma ko may wala diwoo ma ko jox wala laa wala laa laa. Ñun ñu fi toog kenn xamu ko lañ ko toppee, lu dénoncé guñ ko, publier guñ ko officiellement. Donc comme ñoom duñ ci wax, ñun ñuy toog, man mii toog itam duma ci wax ci dossier bu nekk ci yoon. En toute sincérité, li may bëgg président yépp, lu ma fiy plaider ak lu may wax, sama aqulaay taala lay laxasoo, dafay leer, dama ciy am certitude bu leer. Comme ñoom ñoo ci waxul, man Senghor duma ci wax. Beneen bi ci topp, li may solitaire mooy di ko rafetlu justice bi ci Sénégal, te xam ne macha Allah am nañ justice bu baax, bu leer, bu jub, bu neex, bu dëggu, boo xam ne Yàlla nañ entamé li ñu entamé, nañ ko continuer noonu, te ñu jël benn, bañ a jël benn dossier di ko def si table, di ko def sur la table muy jeex. Kër yi fi la nekkoon yeggut, amul suite. Mennum Karim Wade lañ fi épinglé, Mimi Touré ca nekkoon booba temps, jëkkëram sax ba Aline xaw ma nan Ousmane naka ca la woon. Ñii ñi jàppe leen Mauritanie, ñii ñi jàppe leen Saint-Louis, ñii ñu humilier, ñi leen toroxaleen, mujjul fenn. Benn dërëm ba tañ ji génnut. Man ñi may ñaan justice Sénégal ak pouvoir bi fi nekk nii, son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak PM premier ministre, li ma leen di ñaan mooy li ñu entamé ñëpp, li audition yi ñu tàmbale nii ñëpp ak ku munti ko doon, ngir Yàlla wa rasul na am suite. Buñ fi jël, buñ def kumba am ndey amul ndey, bu ñu jël benn conc la Macky Sall waxoon ne sama conc bi maa ko teg yenn dossiers yi, ba tey yenn dossiers yooyu noonu war a génnaat sur la table, na am suite. Lillaay wa rasuli na am suite. Luñ fi creuser ci nit, génne ko ci lu mu moomul wala lu mu warta lekk wala lu mu sàcc, nañ ko teg sur la table, taxaw defaat point de presse ni ñu def, wax sénégalais yi ne yow mii toog bërëm li net yi nga xam ne yaa fi toogal ay Aminata Tall Sall, diw mii kat sàcc na, li mu sàcc ngi nii, diw fay na lii, lii président wax na ko, boo sàccee ñëwoon ne maa sàcc, ñu compal la ci jox. Man nag li may xaar mooy ba mu def protection yi nga xamante ne nañ ku sàcc wala nga xam ne nit am na lu mu amut moomu ko, nga dénoncé ko. Protection boobu man lay xaar, comme protégé guñ leen, man je passe toujours.
Donc maa ngi
War nañ kaa compal mu dem sàcc kay na.
Waaw, mais parce que loolu moo gën sàcc daw wala sàcc rawale. Comme Farba nag gaynde la, guerrier la, du dee ci rondal. Maa ngi sànq am ku ma gis ci page Facebook mu naan Farba dafa génn xappi firi, waruñ ko woon bàyyi mu dem, il est à l'aise nangam. Farba moo la gën a xam ne bu tëddee du nelaw, te Farba la gën a xam ne kenn yéenewu ko lu ñaaw, kenn yéenewu ko bon, mais game bi mënu see génnee noonu, dina goqi. Pour muy leer.
Assane, ginnaaw bi nga dégloo kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, noo jàngatee kaw Farba bi?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga réewum Sénégal dafa am nuñ ko tënke. Ñun ñëpp ñu jàpp ne yoon dafa war a am ci réew mi, yoon it di def li mu war a def. Mënuñu lu dul rek bàyyi yoon mu def li mu war a def. Mais ni nga xamante ni noonu lañ ko tàmbalee ginnaaw Lat Diop, li ci des lépp wax dëgg Yàlla ñu ngi gis ni mi ngi tegu si yoon. Ndax boo dee xool rek ku demee ni Ndella Madior bi waajuram nelawee, bàyyi nañ ko mu dem sa dëj ba ko mu ñu dellu na am déet. Kon moo tax li ma ni ginnaaw Lat Diop, Lat Diop bi ñu ko téyee ak léegi lu ne yaa ngi ko siy dégg, amugoo si lu la leer, amul demal woolu nañ ko, demaat na, ñëwaat na, kii nañ ko léegi nangam maam munoo si am daal lu leer carrément ni lii la ñuy toppee Lat Diop, te ba léegi mi ngi si kaso bi, waajuram nelaw na demut. Mais après loolu gis nañu ni fi mu nekk nii niñ tàmbalee mel na ni fi mu nekk nii moom wax dëgg Yàlla ni ma gisagun nii dal na xel, ndax ñi ngi woo nit ñi si yoon, ñi ngi dem, ñi ngi leen di laaj ay argument, ñi ngi leen di wax demaat leen, ñi ngi continuer suñu liggéey. Bu ñu gisee loo xamante jar nañu woowaat leen, daañu leen woo, ndax ñun ñëpp si réew mi lañ dëkk, si réew mi lañ juddoo, si réew mi lañ màgge. Ku si demee ni président Bassirou Diomaye Faye, boo gisee am na benn vidéo bu gaa yi windeel mu ni président Macky Sall ñi nañu bàyyi jàpp nit tëj ko dem di wuti ay preuve, loolu baaxul. Nit bala nga koo woolu da nga am si loo joggi lu wóor nga woolu ko, bu ñëwee nga ni ko lii kat laa gis si yow lu ko waral, mu andil la si ay leeral. Su ko jaree nga téye ko continuer, su ko jërul nga bàyyi ko mu dem, saa boo ko soxlaa woo ko. Noonu la am réew di doxee, te gis nañ ni yoon fi mu nekk nii ni muy doxee nii man dal na sama xel. Ndax woo nañu kii di Farba, jébbal ko dossier yi nga xamante ni doon na wax naan xamuñu liñ koy toppee, jël na dossier yi dem na këram, ma nga continuer di xool liñ ko jox. Ñii nga xam ne ñoo ko woolu woon ñi ngi continuer di xool di ko jox. Yàlla mën naa dogal bu ñëwee la nga xamante ni jàpp nañ loolu lañ ko doon toppee, ndekete lañ sa yaakaaroon demee wut noonu, mën nañoo jàpp ni noonu la demee. Loolu lépp nag nañu bàyyi ñu continuer doxal seen yoon. En tout cas daal ñi ngi ñaan daal ñoom ñu continuer noonu. Képp kuñ ci woolu bu jaree ñu bàyyi ko continuer seen liggéey ba am si lu leer ñu doog koo téye, nañ def loolu, ndax looloo wàññiwul dara. Kenn mënut a daw génn réew mi. Réew mi ku ko génn rek xamal ne da leen a neex. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni téye nañu leen te man leen a bàyyi, dugal nañ bàyyi mu néeg ku demee ni Lat Diop ñu bàyyi ko mu ñibbi, ñu continuer seen liggéey. Bu nee ba am lu leer ñi ko kaay lii leer na naañ ni ko ciix, bu fekkee nag dem nañ ba si biir ñu xam ne kat lii nangam, ñu bàyyi ko mu dem. Ndax léeg-léeg dangay gis kuñ tëj si kaso bi 5 at, àtte ko ni ay la yéwén deful dara. Loolu nag lii day tax nga mën ko moytandiku ko bu baax a baax a baax a baax.
Oustaz, ana yan analyse nga ciy joxe rek ak yoonu Sénégal jamono ji?
Waaw, parce que boo Waaw, parce que boo dégloo Assane li muy mën a mbalak yëpp ak mën a tooñ, analyse bi mu def xel da koy nangu, xel da koy nangu ci li mu wax, parce que tam ñaar rek am.
tegu na ci yoon bi wala?
Bu dee noteel la ak doole, waa Pastef xam nañ ko. Bu dee not nit, bu dee noteel ak doole ak wane doole, yaakaar naa ñoom ñam nañu loolu, xam nañ ko. Te ñoom justice lañu wax. Bokk nañ ci seen projet bi liñ ci teg, dañoo bëgg Sénégal bu stable, Sénégal bu jaar yoon, Sénégal boo xamante ni population bi dinañu am justice boo xamante ni àdduna bi yëpp dañu ciy tàgg. Gis nga justice boobu bu amul rek, Baye Assane, trahison am. Merci beaucoup.
Musa am.
Attention, Sénégal nañ ko teg ci yoon. Papa yi kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Sénégal gi sax ba tey tekki la guñ ñu ko, dañ koo fexe ba créé ko rek indi ñu sunu gaal mu niroo loolu, dégg loolu, rafet loolu. Moo tax ma ni ñoom régime bi, projet bi liñ ko jaayee ba tax Sénégal yi bëgg na ko, bokk na ci point bi gën a am doole mooy justice bu jaar yoon. Loolu nag moom la nit ñi gis ci ñoom. Moo tax ma ni bu dee dañoo not Farba, ëpp ko doole, jaay ko nii yaa ne fi nekkoon di def nii, teg ko ci noteel, ñoom xam nañu lu noteel di jariñ, ndax koo not bisañ ci bisi Yàlla dina ko may pouvoir. Bu fekkente ni nag justice taxaw teguñ ko ci ñoom, ñoom te teguñu ko ci taabal ji, su boobaa day niru trahison. Te ñoom gëm naa ne duñ trahir population sénégalaise.
Jamais.
Moo tax ma ni Farba am na ci lu sew ba mi sax wax na ko, mooy dossier bi génn na, Fan yi passé yëpp, li ñuy wax mooy ba tey waxuñu ñu lan la ñu téye suñu élément bi. Baa nag nee nañu secret la boo xam ni waruñu génnee révéler secret bi. Léegi comme waruñu fi révéler secret bi, bam bi li ñu ciy déggee mooy ay données am na. Te comme données am na nag, ñun ñëpp lañ ci ànd maanu, déglu état, déglu justice, xool justice lan lay wax. Ah, boo liggéey rek, bu justice waxee ba pare, ñu ñëwaat fii ci table ji, ñu waxtaane ko, incha Allah.
Ok, est-ce que gis nga ni Farba ak li fi jot a xew, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na fi naan maa jël di avoué, est-ce que gis nga ni Farba jamono ji dina neex a plaider wala dina neex a jàppale ba mu génn ci situation?
Bon, question bi am na solo. Le cas de Farba Ngom, xam nga ñi dañ fay def un an, maanaam ñoom justice dafa bokkoon ci li nga xam ne seen ay voilà seen politique la bokk. Tey bu fekkee dañ doon def test ci un an ci wàllum jub jubal jubanti, ci wàllum justice, ci ni ñu ko war a jubee jubal jubanti, ci benn at bi ñu fi defagum, benn at bu manqué un mois, 2 mois, damaa jàpp ne justice boobu échec nañ ci. Ndax trahison fu mu commencé mooy wor, mooy maanaam nga wax loo xam ne doo ko def. Ñoom dañ ne woon bu ñu faloo, président bi dafay génn président conseil supérieur de la magistrature, mooy magistrat yi président bi du leen jiite bay mën a am pouvoir di fal magistrat bi, juge bi ak procureur bi. Ñoom loolu moo nekkoon seen politique. Daan ne magistrat yi fi nekkoon, soo gisee justice bi amuñu woon indépendance parce que président moo leen doon fal.
Waaw, loolu ñoom ñoo ko waxoon.
Ñoom loolu la ñu waxoon. Ñoom ñu ne bu ñu faloo, lu ñuy njëkk a def mooy génn ci président conseil supérieur de la magistrature. Ñu laaj président, mu ne nii wii nii non, ndax am na magistrat yoo xam ne bëgguñu ma génn, te alors que am na magistrat yoo xam ne bëgg nañ mu génn.
Mais magistrat yi ci boppam ñoom ñoo ne président ba mu génn.
Non, du ñëpp, ndaxte Téliko ak ñu mel ni moom bëgg nañ président génn.
Waaw, ñu mag
Juge dem juge dem bëgg na président génn.
Du ñëpp, est-ce que kon ñu ko wax
Am na ñoo xam ne bëgg nañ mu génn, am na ñoo xam ne bëgg ñu, mais moom la ma waxoon.
Lim des
Lu tax defu ko? Loolu mooy trahison, loolu mooy haute trahison.
Trahison jamais amul.
Non, déglu ma rek.
Xam nga bu nekkoon
Fee moom.
Waaw.
Maanaam ñii dañoo bëgg mu génn, ñi bëgg mu des. Léegi ñi bëgg mu des nag ñoo ëpp.
Non,
Tey it non, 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 ñoo bëgg mu des. Non, xam nga lu tax ñu Non, xam nga ñi bëgg mu des.
Est-ce que def nañ vote? Waaw.
Ñooña, est-ce que bu président génnoon dana baax ci ñoom?
Na déglu la, d'accord, xam nga yow.
Président génnoon, est-ce que dana baax ci ñoom?
Waxtaan nañ seen biir.
Waaw, àggale, àggale, bëgg ma laa doog àggale.
Leen nag moo ñu ko mën a firndeel, moo ñu defoon vote pour xool yan magistrat ñoo bëgg Bassirou génn ak yan magistrat ñoo bëgg Bassirou des. Bu fekkoon ne bu def nañ vote, ñu gis ne ñu bëgg mu génn moo ëpp, kon président bu waa mun nañ wax ne kat magistrat bëgg nañ mu génn. Waaye moom, wala bu fekkee ne ñu bëgg mu des moo ëpp, bëgg nañ, bu waa mun nañu wax ne président magistrat ñoo bëgg mu des. Waaye moom kàddoom, Macky Sall bokk na lu ko fi jëlee mooy gor ca wax ja. Loo wax da nga koy def. Nee nga doo def troisième mandat, doo def trois mandat. Même bu la ko yoon mayee, am nga am sañ-sañ bi sax doo ko fi def, ndax yaa ko wax, gor ca wax ja. Mais président Diomaye ak Ousmane Sonko gor ca wax ja. Dañoo woon dañuy génn si président conseil supérieur de la magistrature si pour justice bi mën a indépendante, dañoo war a génn. Loolu benn la ci wàllum doxalin justice. Ñu jël exemple, ñu jël le cas de fu may njëkk a commencé mooy Barthélémy Dias. Du ma wax sax si mairie bi, yaa ngi, mais lu may gën a ñor mooy dañoo gis Barthélémy Dias ñu taal kii am, quartier général am, maanaam siège am, taal ko.
Mais loolu Am na yu jiitu yooyu.
yàqate ko. Déglu ma, non, déglu ma.
Léegi kan moo taal?
Te waxoo ci.
Ñu taal ko, yàqate ko.
Yow kan nga jàpp ne ñoo taal li nga xam ne mooy Ñan ñoo ko taal?
ñoo taal, yàqate ko. Justice waroon def liggéeyam, yaa ngi dégg, mujjul fenn.
Abbas Fall ñu kar ko ay jigéenam yëpp.
Déglu ma rek. Déglu ma, dégg may déglu.
Nangu seen téléphone.
Abbas Fall Si biir campagne mu dem.
Waaw.
Fële nga xam ni dem di campagne yi côté Saint-Louis.
Waaw.
Ousmane Sonko taxaw daal ne man premier ministre su ma ko santee ne ko dama nga tëjal ma oustaz, day woo procureur général mu tëj oustaz.
Su ma
Léegi yow taal bi ngay wax ndax ci am preuve wala?
Am naa sañ-sañ. Dafa ne am naa sañ-sañ bi laa wax. Dafa ne am naa sañ-sañ, d'accord.
Ay garde corps
Ah, mais da ngay wax, dama laa déglu, déglu ma ma wax.
Bambi.
Mais bu boobu tuumaal Sonko.
Bambi.
Yaa ngi dégg.
Bambi, bàyyi ko mu wax.
Dégg nga. Léegi
Taal bi nga wax laa la laaj ndax da nga ci am ay preuve, taal bi nga xam ne wax nga ko.
Non, taal bi wax dama justice moo ko waroon a leeral, mais dafa mujjul fenn. Alors que ba lay amee dañoo jël garde corps ma kii Barthélémy Dias 83 yëpp tëj leen si kaso bi.
Ah,
Ba tey ji am na ñoo xam ñoo leen tëj si kaso bi, ay condamné leen ay un an ñi 3 ans. Léegi nag tëjuñu si kenn.
Boobu tu étais où?
Tëjuñu si kenn.
Non, ca campagne.
Non, d'accord, xam nga lan la, dama ne la Ñoom yéen dama ne instant yi laa wax, jub jubal jubanti bi ngeen woote. Dañoo waroon a yemale ñëpp si kanam yoon.
Bu may indi la passé, da ngay indi ñaari parti.
Non,
parce que Malick Gakou biñ mais Malick Gakou dama ne
dama ne la li ngay wax ni non, déglu ma rek, da nga may déglu ma wax la.
Da ngaa wax kenn dogu la, bàyyi ko wax bu fekkee am na loo ci kii.
Dama ne la Dafa am ñu tëj si ñoo xam ne ay garde corps Barthélémy Dias lañ, alors que Ousmane Sonko ay garde corps am ñu taal siège ñu def ñoom ñëpp kenn yoon tegu leen loxo. Ñu gis le cas de Lat Diop. Lat Diop exemple, li may exemple la, maa ngi ñëw si kii laay terminer si Farba. Le cas de Lat Diop. Lat Diop benn waaye moo nekk fii si réew mi, dem ne ñëw daal koy yoole, daal ne man de Lat Diop dama ko doon corrompre, dama ko doon nger. Waa ji ñu jàpp, ñu jël Lat Diop jàpp ko, waa ji génn réew mi. Ba mu génnee réew mi, Lat Diop toog, ñu ne ko xaaral waa ji génn réew mi, ñibbi si réew mi.
Mais ñun suñu nekk si suñu nekk du sujet.
Quatre 4 mois ngi nii.
Loolu suñu nekk si.
ci Wàllum yoon li ko naqari ci yoon gi ba ñuy toogee ba léegi loolu lay wax ba ko wax.
4 mois. Quatre, non, 4 mois ngi nii waa ji génn réew mi te nangu te dellu si réew ba pare ñu téye Lat Diop en otage. Ba tey jii may wax ak yow, kenn jugé wul Lat Diop. Loolu bu fekkee ne gis nañ ko si wàllum yoon, ñu gis ne Farba Ngom ñoo ngi nii di ko woo, te bañ fi toogee ba léegi gis ñu benn koo xam te ni parti au pouvoir la nekk ñu tëj ko si kaso bi. Ñu ñuy tëj ñëpp si opposition bi la nekk. Léegi nag parquet général, parquet financier bi nga xam ne ñoo woo Lat Diop, noo leen mën a fekk, noo leen mën a xel, est-ce que nangu na ñu ne dañuy tijji enquête si 125 milliards, bàyyi fi 1000 milliards? Ousmane Sonko bu taxaw daal ne man maa gis si ab compte 1000 milliards, man Ardo Gningue, man maa dem parquet financier porte plainte contre X, tudd si turu Ousmane Sonko, ndaxte moom moo ne am na compte boom gis na si 1000 milliards. Parquet financier ba tey ji tijji si enquête. Naka lañ mën a tijji enquête si 125 milliards lu jëm si Farba Ngom, bàyyi fi 1000 milliards? 1000 milliards goo xam sénégalais yi soxla nañ ko, ndax dëkk bi fi ñu amul xaalis, sénégalais yi sonn nañ, parents yi sonn nañ, dëkk bi courant bi cher na, ndox mi cher na, dund gi cher na, loyer cher na. Léegi alal jooju, 1000 milliards yooyu, ñun sénégalais yi soxla nañ ko. Léegi la moo tax ñu bàyyi fi Ousmane Sonko? Te bu ñu amee ku ñu war a woo, Ousmane Sonko la ñu war a njëkk a woo. Justice la ñu wax, jub jubal jubanti. Sànq ya sànq moo ngi wax si wàllum déclaration de patrimoine. Ousmane Sonko ba tey ji may wax yow, mën nga taxaw naan diw milliardaire, diw milliardaire, mais Ousmane Sonko lan la? Nii may wax ak yow, Ousmane Sonko publié wul sa déclaration de patrimoine. Te ñoom ñoo woote, ñoo lan lay nëbb, lan lay nëbb? Ñoom ñoo woote jub jubal jubanti. Na ko publier. Bu ko publier, sénégalais yi xam ne amul lu mu nëbb, sénégalais yi xam ne moom muy jub na. Mais yow nga def sa déclaration patrimoine pare nëbbu ko. Président ba mu defee déclaration patrimoine da ko publier, moom moo ngi si jub jubal jubanti. Mais Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy jiiñ nit ñi ay sàcc, moom ba tey jii may wax ak yow nii am publier wul sa déclaration de patrimoine. Te moom lu mu waroon njëkk a def, sénégalais lu ñu waroon njëkk a exiger mooy bala moo jiiñ kenn sàcc la, moom nañ xam moom mooy kan, lan la am ba pare. Mais ba tey jii may wax ak yow, publier wul sa déclaration patrimoine.
Loolu du Ousmane Sonko moo ko war a publier, conseil constitutionnel ñoo ko war a publier. Donc yow bay wax, bul wax Ousmane Sonko.
Non, du conseil constitutionnel, OFNAC moo ko war a publier. Mais même bu ko OFNAC publier, moom dafa moom am Non, OFNAC moo ko war a
mais nangul ne du Ousmane Sonko moo war a publier. Mais yow da nga ne ndox Ousmane Sonko publier ko.
Non, d'accord, mais moom
Yow attaque Ousmane Sonko attaque directement na ko lu tax publier ko?
Am na Yoon tënk ko pour mu publier ko, mais moom dama ne si woo comme soo ma wootee jub jubal jubanti, warul am lu muy nëbb.
Moom moo ko war a publier.
Comme si moom moo ne woon am Sénégal moom al lekkul alalu Sénégalais yi, comme si moom moo ne woon Sénégal moom dafa clean.
Yow lu tax nga bëgg Sonko publier ko te Sonko
Bu ko publier, Sénégalais yi xam ne Sonko mi ku jub la, Sonko benn kër la am, benn oto la.
Xam ne Sonko dafa jub.
Non, comme ça bu ko publier dañuy xam ne kon Sonko du Ah.
fen. Yow waxoo ci Farba. Jàpp Sonko.
Eh non, hors sujet wul de, hors sujet. Man maa ko laaj, man maa ko laaj ndax ci kaw Farba bi nu mu gisee justice bi. Léegi moom bu waxee justice bara dina ñëw si Farba. Ñëwal, waaw.
Comme ça ñoom lañ ñu déggoon si justice bi.
Waaw, bu jógee justice dina ñëw ci Farba.
Defuñu si dara.
Du ordre du jour bi ñëw ci Farba.
Comme ça ñoom la ñu waxoon si justice bi, defuñu si dara. Donc man sama xel day teey loolu si dossier Farba bi. Damay jàpp ne toujours actuellement li nga xam ne justice doon na ko doxalee, doon na amee si jamonoy Macky Sall, pire moo am actuellement di am. Ndaxte Macky Sall, Ousmane Sonko moo taxaw lu musul am Sénégal. Premier ministre Sénégal musul taxaw daal ne ministre de la justice bii nekkul autorité judiciaire, autorité politique la. Te ministre de la justice boobu moom moo saisir assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire bu Farba, alors que boobu Farba xamul lan lañ koy toppee. Farba barki Demba Ndiaye lay soog a xam lan lañ koy toppee.
Ousmane Sonko Bañ koy topp di ko toroxal, yëkkati woon nañ immunité parlementaire.
Pourquoi? Pourquoi? Xamoon na boobu, xamoon na lañ koy toppee boobu, xamoon nañ koy toppee pour viol et menace de mort. Xam na ko. Non, boobu xam na, non, xam na ko. Xam nga man ak yow la mooy suñu différence, je suis plus informé que toi. Dama ne boobu Ousmane Sonko xamoon dañ koy toppee pour lan? Viol et menace de mort. Ñu dem yóbbu ay audition biir assemblée nationale, lever immunité parlementaire. Mais Farba Ngom Farba Ngom Dama ne Farba Ngom Farba Ngom Farba Ngom moo ngi soog a xam
Avant ñuy immunité parlementaire moo taxaw ñeneen balaa balaa may uyu benn convocation. Dindi leen sama immunité Yow tu n'es pas informé, dama ñëw pour far waaye fii lay fekk patriote.
Dama ne Farba Ngom Farba Ngom ñoo ngi koy soog a Ñoo ngi soog a xam la, moo ngi soog a xam lan lañ koy toppee, alors que fi ñu toll, est-ce que mën nañ ko delloowaat immunité parlementaire? Alors fii may wax ak yow, fii may wax ak yow, fii la waroon a
Duñ ko ko delloo parce que xam nga ne Farba Ngom dafa ñun dañoo droit toog di dénoncer, mais Farba Ngom xam nga
instant yi may wax ak yow nii la ñu waroon a commencé nag pour def nekk si ay procédure pour lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, mais dañoo biaisé procédure.
Dañoo waroon xam lan la dès le début.
Dañoo, mais bien sûr, bala ngaa yëkkati nit ma la kii laa ma wax, askan bi ko jox.
Mais boo ko yëkkati, noo koy laajee?
Mais war nga ko teg si ay preuve.
Mais boo ko yëkkati, noo koy laajee?
war nga ko teg si fu leer. Mais yow si ay soupçon, déclaration de Soupçon la ñu am, soupçon ay njaaw njort si la ñu am daan ne dañuy yëkkati immunité parlementaire bu Farba Ngom.
Soupçon.
Loolu nag c'est déplorable, je suis désolé, mais loolu comme ça am na ba pare, man nag mënuma, sama xel day tey lool si doxalinu justice bi nga xam ne tey ñoom dañoo taxaw coûte que coûte pour liquider ba Farba Ngom.
Yow sa genre gii nekk fii, yow sa Merci beaucoup.
Bu ñu fàtte ne député la, député mënoo ñëw rek di ko woo.
Yow sa genre gi, yow sa genre gi ay manipulateur ngeen. May ma, yow sa genre gi ay manipulateur ngeen. Sa genre yi mel ni yow yéenay taal réew mi te du ngeen ko taal. Farba buñ dindiwutoon immunité parlementaire am duñ ko oo, parce que buñ ko bàyyi woon assemblée bee mu toog convoqué ko wala ñu barricade këram.
Mais beneen yoon. Beneen yoon da nga soo invité, da nga may invité koo xam ne bokk naa moom niveau quoi.
May ma daane. Waaye yow yërmande yow amoo.
Mais kii xam naa ne sama niveau daf ko
Yow da ngaa far, yow da ngaa far te li ngay wax tu n'es pas bien informé, yow cultivé woo, da nga fee ñëw toog toogaay far.
Day tëj.
Non, nice, macha.
Ayca ba mu tëjal.
Tey Jeex na xaat.
Xaat.
Yow nag ëpp da ngay
Wartoon jeex.
Non, yéen.
Parce que yow Kii damay tëj.
Oh non, uyul.
Waaw, may ma tëj parce que yow damaa bëgg nga xam ne yow sa zone bu saf bi Sonko teg.
Bëgg siiw du dem bàmmeel.
Ku may digal lu baax ma def la sama noon.
Am nañ mbégte bu rëy rëy rëy. Ñu ngi jéggal téléspectateurs yi yëpp ñi ñuy seetaan et tout, di ñaanalaat sama bopp complexe bi ba création, di gërëm Chéri Dior, ah baaxkat bi ci toujours sañse bu rafet bi mu daal di jël sponsorisé ma ko. Naka noonu laay ñaanalee sama yaay booy, du ma taay di ko wax, di ñaanal président Ousmane Sonko PM, son excellence président Bassirou Diomaye Faye. Président Ousmane Sonko, ñun suñu fierté nga, yaa ñu tànnal président bu baax, yaa ñu tànnal président assemblée bu baax, yaa ñu tànnal ay maire fii ci réew mi. Gis nga ndogalu Yàlla, ku ko nanguwul sa xol dafay jeex, parce que genre yi toog ay manipulateur.
Ma jóge woon gas def ci kamb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat.
Rëy rëy di gërëm sama bopp complexe bi ba création. Ah, ku bëgg ci yu baax yi rek nga daal di woo may woo ci 77 363 71 79. Numéro ma Anta Sall ci maquillage gi coiffé, dama fàttee jaar régie pour jox leen ko, peut-être dinaa ko envoyé message ci suuf. Ah, di gërëm sama bopp, di gërëm Caama yëngal ca France, chéri Modou Lo mandaam ak Siré, maître tailleur bu mag boobu, baaxkat bi nga xam ne moom ma ñëwal sama tenue bu rafet bi. Vraiment yal na Yàlla fay la. 30 ans de mariage, nee naa la du 30 jours, du 30 mois. Yal na Yàlla gën leen a jubale, gën leen a barke. Sa jëkkër gërëm na la, ñun ñi di ay jigéenam gërëm nañ la, say mbokk jëkkër gërëm nañ la, parce que jeeg bu nekk rek loolu nga bëgg, tubaarkàlla. Te ngërëm nag moom ñaar sa kanama yam, du feeñ, du effacé wu. Boo baaxee rek baax nga, boo bonee rek bon nga, waaye tey nga baax par force wala tey nga bon force, kenn mënu ko def loo kenn. Am nañ mbégte bu réeré ci émission mag bi la, di ñaan Yàlla ñu Yàlla musal ci manipulateur yi ma janool ak ay lunette bi bon. Ba beneen vendredi nga xam ne fii doo fi toogaat, da ngay jug ngut day ñëw liggéey si yow mii seytaane nga.
Voilà, mu ngi noonu. Man nag damay souhaiter joyeux anniversaire à ma copine, ma confidente, sama jumelle bi, kooku mooy Ndiaye Diouf, madame Sall, di ko wax nekk yaa moom bés bi tey sa bés la, di la ñaanal gudd fan ak wër, Yàlla làq la fa yàq àggul, musal la ci musiba ak balaa, sànn la malaanam sutura, yaa xam li nga bëgg yàgg sa borom ko, Yàlla nag suñu borom defal, Yàlla may leen njaboot gu barke. Nee naa la yow ngay jeeg nag, jeeg piir nag, tubaarikàlla macha Allah, sëy rek tax laa jóg ba nga toogee ba tey jógoo. Kon nag mu ngi noonu, nee naa yow référence nga suñu jeunesse gii nii, waa Gaye Ndiaye moom. Kon nag ca kaw ca kanam. Waaye tamit damay jaajëfal sama bopp tey, maa génne sama bopp fi ma nee naa la bu événement jotee damay rakkaaju tubaarikàlla, li xale di jaay ay 100 000, 50 000, man ay 10 000, 15 000 laa koy jaayee. Kon nag ku soxla yëre sañse, yëre weeru koor, korité ba jub tabaski, tubaarikàlla, danga may daal di woo ci numéro bi di 78 870 95 02, 78 870 95 02. Nee naa la lépp laay jaay, lépp loo xam ne xeetu sañse la rek dama ciy génn. Kon nag maa génne sama tey fi sama bopp, kon nag sama bopp laay gërëm. Léegi nag Ndey Daba.
Daba, Ndey Daba ca Mbuur, sama copine.
Ndey Daba borom Mbuur, doom Ndey Bambi, tubaarikàlla macha Allah, nga baax gën riche, ñu ngi lay souhaiter un bon joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan ak wér, ñu koy teewe at yu bëree bëree bëri. Donc chers amis téléspectateurs et internautes, lii moo nekkoon seen émission Jommet, di leen jox dig daje ba beneen yoon, di jaajëf.
Dama jógaani woon.
Te ki ma lay wax, juróom ñaari mbaam sëf la ren di jéggi. Ndax lan? Alali àdduna.
Dëgg la, groupe la woon, da doon agressé, di sàcc, di fàqat, di def lu nekk.
Fóonante rek la yam, amul leneen.
Mais fóonante dafa garaaw.
Bu garaawee nag, gémmiñ gémmiñ dong la.
Bëgg siiw du dem bàmmeel.
Ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii.